Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Fala udwana illa ala salimin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaare bu baax ci seen site bi di Khelcom Matin officiel, khelcommatin.com. Di nuyu bu baax njiital ba barab bi muy Serigne Ousmane Sourang ak mboolem personnel bi muy àndal yëpp ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di nuyu te leen siyaare, di am mbégte lool ci teew ci jotaay yu Khelcom bi, Khelcom Matin, ci seen plateau bi, di am mbégte ci teew fi. Di ñaan Yàlla itam site bi suñu borom barkeel ko ba mboolem fu ñuy dégg ay site ak luy siiwal xibaar, suñu borom barkeel ko bañ dégg ko fa ci barke Serigne Touba. Noo am yéene nag di fi amal ay émission, ñu ñëw dina ko présenté, émission yoo xam ne dina dolli xel, dina itam suuxat ab xol ba mu mën a yokk pëste fi jaamu Yàlla, ak itam ay fàttali ak i nettali yooyu dina dolli xelum nit, dina ko yokk itam ci bu fekkee ne ay way xelu lañ. Seen émission bii ñuy def ci khelcommatin.com it dinañ ci amal ay nettali, wala sax dinañ fi nettali ay xikma yoo xamante ne bii Sëriñ Tuubaa da ko wax ci Silku Jawaahiri. Dinañ fi itam développé ay thèmes yooyu dafay concerner dundu nit ki rek. Tey jii nag lañ ko fas yéene woon a tàmbali. Tey ñaan Yàlla képp koo xam ne dégg na ko mu ñaanal suñu borom def ci barke ba ñëpp mën koo jëriñoo. Day wax ni am na boroom alal boo xam ne dafa bëggoon doomam, dafa bëgg doom ji lool. Yoo wax ni bi mu demee ba toll ci war a faatu, mu ni ko: "Yow sama doom, dama bëggoon nag bu ma faatoo bul donn ci sama alal dara, danga ko bàyyee rek ak say bokk." Waaye teguñu ci ab diir, Yàlla atte ci ak bëggam, mu faatu bàyyi koo fi. Doom jooje dégg ndigal loolee ko waajuram digaloon, mu daal di bàyyee alal ji ak bokk ya, waaye doon ci dara. Waaye bi baay bi faatoo ñu am ab diir, doom jooju daal di denc, daal di gént waajuram. Bi mu géntee waajuram, waajuram ni ko: "Yow sama doom, na nga dem ci barab sàngam, di nga fa fekk 100 dërëm, nga jël ko." Daf ko njëkk wax sax: "Boo demee ci barab sàngam di nga fekk lu mat 2000 ma nga fa." Mu ne ko: "Ndax am na barke?" Mu ne ko, doom ji ni baay bi: "Ndax 2000 yooyu am na barke?" Mu ni ko: "Déedéet, amul barke de." Doom ji ni: "Man de bëgguma alal ju amul barke, man de bàyyi bëgguma alal ju xam ne amul barke." Ba mu xëyee nettali ko soxnaam, mu bëgg koo jëli, mu bañ, ni ko: "Dee doo ko jëli, ndax ginnaaw sama waaju neen amul barke rek jotu jëli." Ginnaaw lii mu géntaat bàyyi, mu ne ko: "Demal ci barab sàngam, ab junni ma nga fa." Mu ne ko: "Ndax am na barke?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu bañ. Ginnaaw lii mu géntaat baayam, mu ne ko: "Demal ci barab sàngam, boo xëyee demal ci barab sàngam di nga fa fekk ab dërëm, nga jël ko." Mu ne ko: "Ndax dërëm bi am na barke?" Mu ne ko: "Waaw, dërëm boobu am na barke."
Mu wax ko soxnaam ni ko léegi dama ci barab sàngam, ab dërëm ma nga fa, nga jël ko. Soxna si yéemu ci loolu ni ko yow de dañ laa tànn loolu bari ak lu néew, nga tànn lu néew bàyyi lu bari. Boroom kër ba ni ko waaw, waaye lu néew te am barke dafa ëpp lu bari te amul barke. Ñu wax la lu bari nga gàntal, ñu wax la aslëf lu tuuti nga dem di ko jële. Mu ne ko barke de mooy loo xam du ndaw. Barke lu am barke mooy fépp suuf wu am barke moo ëpp ay jali suuf yi amul barke. Ba mu xëyee mu jël dërëm boobu jox ko soxna si ni ko léegi demal ca jaba fa ñuy jaayee nga jëndal ma fa aw jën. Soxna si dem jënd fa jën wa ñëw, waaye ba muy wàjji jën wa mu fekk ci biir ñaari wurusi or yu ne ci biir jën wa. Mu daal di jël ñaari wurus yooyu andil ko borom këram. Mu ne ko lii de xéwalu Yàlla la gokk, da koy xaare way muñ yi nga xam ni alal ji tuuti moo leen gënal lu bari te barkeelut. Xéwalu Yàlla gu muy xaare ay ñoom yooyu la ñuy tànn mu tuuti moo leen gënal lu bari loo xam ne amul gën barke la.
Omar na barkeel, may ma barkeel, nu bokk barkeel jiitu sunuy cam, may nu nu mat baay.
Bi loolu amee
Sunuy baay naajan samay baay mu gën.
Wurus loolu yooyu, wurus yooyu mu ñëw teg ko ci kanam, mu ci kanam borom kër mu jël ko.
Ku ne nafar gën baayam ba aw fan.
Waaye dafa am benn buur boo xam ni
ëpp ko wërsëg.
Moo doon waajal doomam ngir jox ko beneen buur ngir mu war faa sëy.
Gën koo rafet jëf, ëpp ko jaajëf.
Ñu dal di waajal doomi buur boobu ba mu mel na mu war a mel, ñu war koo yóbbu ci moroomam buuram mu sëy.
Gën koo rafet jëf.
Mbooloo mi fere yeeg ñëpp daal di teew. Buur bi wax ne sama doom ji lu manqué ci moom?
Te bu mu jëm.
Ñu ne ko ah kay buur, kii kay lépp mat na, ndax doomi buur moom baaxoo dara manqué. Waaye am ku ne tobbet ci mbooloo ma daal di ne ah kay, bu amoon wurus wi ñuy wax lox lox de mu nekk ci jëbi dina ko gën, dina gën a taaru lool.
Ñàkkiri tee dem.
Buur bi ne fu mu am? Ñu ne ko xamuñu ko de, xanaa des koy wëri rek.
Te dolli nu mën.
Waaye ñu di ko wër, di ko wër, di ko wër ba fekk ko ci kookii nga xam ne moo doon sàkku lu barkeel.
Far mani maasam.
Ñu jënd ko ci ñoom ab lim bu takku bopp, benn xaaj ba képp ëpp na alal ju mu waroon a doon ci baayam.
Te dal di feesal kër yeeg.
Mu daal di sant Yàlla daal ne lii de Mooy ndimbalul Yàlla li muy xaare ñi nga xam dañuy wut lu barkeel te bañ a wut lu bari.
Jeng mooy wutal nu.
Yàlla day lii da ko wërsëgale ñi nga xam ne jamono bu ne dañuy xaar lu tuuti te barkeel ci loo xam ne danaan gañ te amatu barkeel.
Faw akub jay.
Ñooñee ba ñu jëndee loolu ñëw takk ko ci kanamu ndaw si, kanamu doomu buur boobu di waay sëy.
Ba yow la nuy roy.
Ñu ne lu des? Am ku ne waa tobe ci mbooloo ma daan ne ginnaaw am na beneen ci benn ci kanam de, bu amoon beneen ci gannaaw rek mu gën a rafet. Ñu ne fu mu am? Ñu ne xanaa kañ ko jëndee woon rek lañ ko xal seet laaji. Ñu ànd ñëw fekk mu yokk njëgg jaay leen ko ci ëpp 40 gëléem, 40 safi gëléem ci alal. Benn saf bu ci nekk wecc na mboolem alal ju waaye waroon na doon, waroon na am lu mu waroon na doon ci waajuram.
Dugub na nangu, lépp na nangu te bu mu gis.
Mu wax soxna si ni ko lii de mooy taawi lug ni Képp koo xam ni Am na benn dërëm te suñu borom barkeelal ko dërëm boobee, dërëm boobee ëpp na ay milliards yoo xam ne amul barke.
Faw ak waxi buur. ak ceebu muy doy. Kaw tey jëm Ba fab sunuy mbay jox la.
Kon Lii mooy li nga xam ni moom lañu leen andi leen tey, di ñaan Yàlla mu defal nu ci ak dégg ak jariñ, te lu ñuy sàkk lu ni itam suñu borom defal nu ci ak jariñ. Jërë ngeen jëf. Lii lañ leen andi leen tey, Mu nekk premier numéro bi nga xamante ni bii doon nañ ko jàllale ci seen site bii di khelcommatin.com ci taxawaayu Sëriñ Ousmane Sourang.
Te soppi koy.
Dinañu jàllale numéro service bi nga xamante ne bii képp koo xamante ne bii bëgg nga cee jàllale dara nga woo ko ci numéro boobu di ngeen ko gis ci écran bi incha allah.
Kenn du ko baax.
Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.